Bismillah, daleen ak jàmm ci li nga xamante ni mooy seen infonet di xibaar yi ñu leen taataanale ci site d'information en ligne yi, tey yemook mercredi 25 septembre 2013. Ñu tàmbaleeg suñu naataango wàllug Sénégal yi nga xamante ni ñoom dañoo indiwaat ci phénomène bi ñuy dund, maanaam phénomène ñàkk ndox, ndax ñoom biral nañ ñi defagum na diiru 2 semaine bi nga xamante ni Sénégal yi ñoo ngi rek wuti ndox fu ne. Loolee tax na ba ki nga xamante ne moom mooy elimaanu jëwriñ gi di Mimi Touré, moom nag dafa mer ba futt ginnaaw bi nga xamante ni demoon na ci lu gaaw nemmeeku leen seen liggéey bi nga xamante ni jàpp nañ ñi fële ca kër Momar Sarr la gàllankoore. Moom nag ko jiite woon bokk na ci jëwriñ gi nga xamante ne moom la dénk wàllum ndox mi di Pape Diouf. Moom Mimi Touré nag nee na am na nu muy demee sax danañ dakkal li nga xamante ne moom mooy contrat bu Sénégal bi mu am ak waa SDE di Société des eaux. Moom Mimi Touré tamit nee na dinañ rek làppali ñi nga xamante ne ñoom ñoo fexe ba ndox mi daal di ku mucc kamaj. Waa Actu 24 ñoom it feelu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa lëg Sénégal. Loolay tax na ba jamono yi ñuy wax ak yéen sax, ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall dafa nama rek ñibbisi gu gaaw fële ca États-Unis gi nga xamante ni doon na teewee sommet ONU boobu, ndax moom Macky Sall moom it mer googu dafa mel ni sax moo nar a tax mu gaawantu ñibbisi, ndax nee na daal ñàkkum courant geeg ndox mi nga xamante ni askanu Sénégal ñoo ngi koy dund daal jaxase na liggéeyam ci lu bari. Waa Info 7 ñoom dañuy yóbbu fa nga xamante ni fa la Karim Meïssa Wade nekk, ginnaaw bi nga xamante ne nag tëj nañ ko ràpp ci kaso bi. Loolee tax na ba ab mouvement bu bees bu ci sosu ngir rek ñoom jàppale Karim ngir mu génn ci kaso bi. Mouvement boobu nag moo ngi tudd Mouvement Libéré Karim. Loolu ko jiite di seen coordonnateur national di Alinar Ndiaye. Moom nag niki rek aj dimanche gi ñu génn rek demoon na fële ca HLM 1, ginnaaw bi nga xamante ni xalif général kulli murit ñëw na fi ngir rek gunge wala sax ñaanal ñi nara aji màq ren. Ñoom nag dem nañ fa rek ñaan lu ko wala sax dem rek dékk ko seeni loxo wala waxtaan ak moom ngir rek ñu jàppale leen wala sax mu jàppale leen ngir Karim mën a génn ci kaso bi. Dakar ak ci ñoom it ci Karim Meïssa Wade la ñuy ñëw, ginnaaw bi nga xamante ni sàkk woon na ci ki nga xamante ne moom mooy comédien bii di Kouthia mu ñëw seet si ko, ndax nee na fële ca Rëbës Kouthia bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom rek ñoo ko fa mën a reytaanloo. Loolu tax na ba Kouthia moom nee na dëggal na ko ci li nga xamante ni Kouthia su ko jotee dina tax mu mën a dugg fële ca kaso Rëbës ba seeti ko. Moom Kouthia sax nee na am na nu muy demee sax altine bi ceeti googu si lay doon. Waa siiwal nag ñoom dañuy yóbbuwaat fële ca New York, fa nga xamante ni jamono yi ñuy wax ak yéen fa la Macky Sall di teewee benn sommet bu ñu tuddee lancement ordinaire de lutte contre les violences faites aux femmes en période de conflit, comme mu nekk li nga xamante ne rek xoñoñol wala rek sàkku wala métital jigéen ci période yi nga xamante ne moom la ñuy tuddee période de conflit. Moom président Macky Sall bi nag day sàkku rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk googule comité ñuy sanctionner ñi nga xamante ni ñoom ñooy defkatu yu ñaaw loolu. Mbokk yi, xarit, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo woon doon seetaan seen rubrique infonet, fii lañ leen di tàggoo. Laataa loolu nag damay jaajëfal ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci caméra bi di Youssoufa, ki nekk ci réalisation bi di nag ki nga xamante ni moom laay woowee le génie du Togola. Waaye tamit rek damay dem ba fële nga xamante ne moom mooy Guédiawaye, quartier Doro Aw, nuyu sama maam di ko rek ñaanal mu yàgg fi te wér.